Di ko togg, di ko togg, di ko togg ba mu dem ba jàpp ni moom kii moom fi mu nii am na sama kersa, kii bu ma koy doxaan muy nangu, nga doxaan ko mu nangu. Ndax yàgg koo defal. Mu dugg ci loolu.
Dugg ci loolu.
Mais nag, quel que soit alpha, il faut assumer. Ouzin, il faut assumer. Gis nga nit, li nga soobu. Man de bëgg naa nit ku gore ci benn affaire. Mooy lan, Ouzin? Su ma demee ba mu leer ma ni man lii dugg naa ci, mënatuma cee génn. Ma ba diine ji comme diine boobu. Lu may defati ci xasayit ya? Lu may defati ci ca daayira ba di sikkar ak a wax? Dama nga assumer ëllëg. Yàlla nag moom njégalu ñëpp. Yàlla mën na la jégal. Gis nga, Yàlla dafa bëgg nit ku honnête. Bon naa, nangu naa ni bon naa, waaye nag du ma dem di nëbb sama mbon, di teew ci lu baax, mel ni man damaa baax te baaxuma. Yàlla dafa bëgg nit ku honnête, Ouzin, ci lu mu mën a doon. Mën nga cee am sax ëllëg yërmande Yàlla.
Mais as damay wax sa wàllu dayo boo xamante ni yow bu ñu toogee kuréel yi, bu ñu toogee ñëpp toog, yow nga nekk xale bu ndaw, say moroomu waajur, say moroomu nijaay ñëpp toog, yow yaay ubbi. Yàlla cërale loolu yëpp yëpp yëpp, tegal la ko ci table bi. Waaye nag dafa am beneen mbir boo xamante ni bëgg naa la ko laaj, ah, ndax balaa ñu ñëw ci ndax am na ay plainte yu ci jub, balaa ñëw ci plainte bi, dafa am ay nit yi nga xamante ni dañuy yëngu ci mbir mi. Ku ci mel ne maanaam bon Djiby Dramé laa mën a wax en fait, c'est que Djiby Dramé jamono bii comme Pape Cheikh Diallo et compagnie ña nga foofu nga xamante ni moom mooy kaso. Imam Al Amine Dramé toog ci Solution TV nii ba mu gisee Djiby Dramé, dafa gis Djiby Dramé yor kurus ci biir kaso ba di wér di tudd turu Yàlla sax mu koy gis, saa yu ko gisee rek mu nga yor kurusam di tudd turu Yàlla. Nee na waxtaan na ak moom lu yàgg, nee na jox na ko numéro soxnaam, nee na nañu dimbali ñi nga xamante ni mooy borom ñaari tur yi, maanaam bu ñu leen sànni nañ leen waar, bu jëlee suñu yóbbu fa ay nit yu fekk leen ci kaso bi di leen waar, di leen xamal diine ndax ñu dellu si waat. Ndax nee na ñoom si njuumte bi ñu nekk nii bedd leen xëy na du solution bi. Ànd nga ci gis-gis boobu mu am?
Waaw, xam nga man dama gëm ni, Ouzin, ku baax ku ne mën ngaa, ku bon ku ne mën ngaa baax ëllëg. D'accord naa ci ñu, parce que rôle imam aussi tamit loolu lay jariñ. Gis koo xamante ni wàcc na yoon, nga fexe ba indiwaat ko ci yoon. Nit bon na fi bañ yaakaar ne dootul baax, mu xëy baax. Ba dem ba sax ba wëlbatiku di jiite ay julli ak i naafila ak yu ni mel. Donc je suis parfaitement d'accord, nit war nañu ne dugg na ci lii rek nañ ko rejeter, nañ ko dimbali. Nit am na foo xamante ni bu fa tolloo, Ouzin, mën nañ ko dimbali indiwaat ko ci société bi. Loolu nag kaso mën na ko liggéey boobu, kaso mën na ko def. Parce que xam nga ñaari biir dafa am. Yàlla itam amaana am na ak mbëggeel gu mu am ci ñoom ba bëgg leen génne ci lii. Amaana nag fañ cee génnee mooy ca kaso ba.
Ca kaso ba.
Bu ñu demee ca kaso ba, amaana mën nañ faas génne lii ñu duggoon ñu génn ci ba mu set wecc. Moo tax nit ku ne booy def, Ouzin, sóoraaleel ëllëg. Tey même ñoom bu ñu génnee, société bi ban bët la leen xoolee? Y a déjà le jugement populaire. Est-ce que c'est des gens yoo xamante ni mën nañ dundaat ci société bi fii ci seen kanamu njaboot? Xoolal tey li ñu teg njaboot lii lépp balaa ñu doon egsi, mais nga moytu. Tey ana say doom mënatuñu dem école. Ñu leen di xoolee sa bët bëtu sa baay góor jigéen la. Góor jigéen tur bi sax moo njëkk a ñaaw. Waxantuma la nag ñuy àgg ca jëf ja. D'accord na, mën nañ leen yóbbu, jàngal, jàng, xamal leen, ñu delloo si waat leen.
Waar leen foofu quoi.
Ouzin, lu ne mën na ne. Rien n'est encore trop tard. Donte nag jëf ji moom ànduma ci catégoriquement, dafa ñaaw, salte na, bon na, bu fa bon yem. Mais le plus important dans tout ça mooy li imam wax, c'est tellement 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 important. Gis naa ci sama bopp. Te gis naa ni itam te amaana ñàkkul ni am na imam foofa, ay imam yoo xam dañuy jàngale alxuraan. Loolu mën na ne mën nañ faa jógee soppiku. Soppiku ñun te boo xoolee jubluwaayu kaso lan la?
Ngay defar.
Ki sàcc ñu yóbbu ko kaso pour lan la? Pour mu bàyyi sàcc.
Pour jubbanti la quoi.
Pour jubbanti la. Kon kay ki ne góor jigéen te suñu loi nangu ko ñu jàpp ko tëj pour mu bàyyi loolu la. Kon kay loolu mesure d'accompagnement la rek. Pour bu génnee ñu gën a mën a amaat réinsertion.
Ci société bi.
Duggaat ci société bi, parce que boo xoolee ñuy wax ni ku ci mel ne Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo moom, pour nit teg ko bët sax, paraît-il que lu jafe la fi nga xamante ni moom mooy Rëbës, ndax xëy na moom moo sàkku di moom mooy bañ a di génn cour ak yooyu, wala dafa am ay mesures yu ñu teg yu strict xëy na à son rencontre. Bon, de toute façon, en tout cas Pape Cheikh Diallo moom, pour nit teg ko bët foofu ci Rëbës, même ñi génn bu ñu toogee si plateau yi, boo nee ndax gis nga Pape Cheikh Diallo, non non non, Pape Cheikh Diallo moom dafa jafee gis. Est-ce que jàppoon ni xëy na moom moo am sentiment boobu bañ di génn ak yooyu, wala gàcce gi moo mu la attanul?
Waaw, mais gàcce gi la. Gars yi moom leer na ma ni tere wuñ ko génn. Déedéet, am na ñu ne nag guddi lay génn. Guddi gi dina génn, am na ñu ko wax. Mais li am solo ba am solo, man jàpp naa ni tere wuñ ko pour mu génn. Ndax am na droit wu léeg-léeg ñu génn, mooy seen moment yooyu ñuy génn, feexlu, xool kii beeg, et cetera, tout ça. Gàcce nag gàcce la rek. Ndax nag Pape Cheikh Diallo moom, Ouzin, teg na gàcce ñëpp de. Surtout nag ñi ko doon topp. Ana ñi ne woon du moom?
Du moom, défendre ko fu nekk.
Défendre nañ ko fu ne. Billaahi. Mais Pape Cheikh Diallo gorewul. Non, gorewul, da way naar bi xorom. Te Pape Cheikh Diallo kuy naqaree défendre lay doon. Parce que lii lépp mooma. Amul kenn kuñ teg loxo ci mbirum góor jigéen nga ni amu woon rapport ak Pape Cheikh Diallo. Mais Pape Cheikh Diallo, finalement, il est qui? Ouzin. Waaye yow, mais kuñ jàpp nga ni man amoon naa ay rapport ak Pape Cheikh Diallo, mais xanaa sax jigéen ñi yombate wuñ noonu. Jigéen ñi sax xanaa léegi nangootuñ sax góor gu ne di jaar seen kaw. Yow góor ngay nangu góor gu ne jaar sa kaw.
Doy na waar.
Ba pare boo toogee ci télé bi, yow yaay animé ay émission yu mag ci wàllum diine, mais Pape Cheikh Diallo dafa yeb nit ñi. Dafa yeb nit ñi.
Doy na waar, doy na waar.
Ëpp na waar.
Doy na waar. Alors ñu avancer un peu, mais bon, ki nga xamante ni moom mooy Karim Xrum Xax, bu ne Pape Alé Niang dafa nekk biir RTS di protéger góor jigéen ñi, nii la ko waxee Sen TV il y a de cela 4 ou 5 jours la ko wax. Mun Pape Alé Niang dafa nekk biir RTS di protéger góor jigéen ñi, ndax lettre ba mu fa déposé woon, daanaka une semaine lañ ci teg, Pape Alé Niang bàyyi Pape Bigué Birame Ndiaye di reprendre service. Loolu moo tax mu wax ni Pape Alé Niang dafa nekk biir RTS di protéger góor jigéen ñi. Ba pare ne dafa teg benn règlement ci article 8 bi. Règlement bi dafay wax ni nañu moytu di ber nit ñi wala di beddi ñi nit yi ci li nga xamante ni moom la ñuy dund ak yooyu. Nee na loolu yëpp Pape Alé Niang moo ko daal di def. Karim Xrum Xaax nag jamono bi dañu ko Pape Alé Niang da ko daal di porter plainte pour wàllu diffamation. Waaye bu weesoo loolu, Khalifa Ababacar Sall bi nga xamante ni moom également nekk ci kuréelu opposition bi mu jiite, moom tamit porte na plainte contre X, mais kii moom dafa viser direct ki nga xamante ni mooy Karim Xrum Xaax, daal di koy porter plainte. D'abord noo gisee kàddu yooyu aussi? Est-ce que jàppoon ne nit ñi autant mën nañu wax, mais autant tamit nañu moytu yenn écart de langage yi aussi?
Waaw, mooy li Khalifa Sall wax.
Nooy Pape kii wax Karim Xrum Xaax li mu wax.
Waaw, bon, xam nga Karim, ci benn côté, compréhension bi ma am ci li mu wax fële ci Sen TV. Xam nga Pape Birame Bigué Ndiaye dañ ko interpellé. Biñ ko interpellé, ñu bàyyi ko. Bàyyi mu dëggandiku. Biñ ko bàyyee, ginnaaw si loolu gis nañ mu delluwaat RTS di liggéey. Avant loolu Karim gis naa ko mu yor benn feuille am. Ah, dem ni day adressé benn lettre Pape Alé directeur pour mu dàq Pape Birame Bigué Ndiaye. Dafa am loo xamante ni immédiatement Pape Alé mënu ko. Loolu tamit il faut mu leer. Dafa am loo xamante ni immédiatement Pape Alé Niang mënu ko, Ouzin. Parce que déjà Pape Birame Bigué Ndiaye dañ ko interpellé, wax ni góor jigéen la. Jàpp naa ni ñi ko jàppoon, bu doon am nañ assez d'éléments, ay preuves yu tangibles yu wane ni moom la. Moom la. Duñ ko bàyyi mu dem, ndax loi bi dafay tere acte contre nature. Est-ce que yaa ngi dégg? Duñ ko bàyyi mu dem. Kon loo tax ñu bàyyi ko mu dem, même bu dee moom la, amuñu luy firndeel ni moom la. Ñeneen ñi nga dégg ñëpp dafa am ay preuves techniques scientifiques yuy wane ni ñoom seq nañ ak diw, te ñoom itam ñu avoué ko, nangu ko. Mu nekk ñu bàyyi ko, bàyyi ndëgëndiku ba léegi, donte yoon bàyyiwu ko de façon définitive. Léegi nag foofu Pape Alé Niang moral rek la mën a indi, mais mënul indi droit.
Foofu noonu.
Waaw, moral rek la mën a indi, mais mënul indi droit. Parce que tey bu ci ban droit, ban texte la Pape Alé Niang di sukkandiku pour dàq Pape Birame Bigué Ndiaye? Ci lan lay sukkandiku? Ah, du ne suñu loi, bu dee loi Sénégal dafa nangu, dafa dàq acte contre nature.
Mais acte contre nature boobu loi bi wax, dani nga fekk am preuve bu leer. Waaye léegi boo amul preuve, nit mënoo ko dàq sans preuve. Mënoo ko dàq nii rek parce que tout simplement wax nañ ni góor jigéen la. Loi bi nag ci li muy yegg mooy ñu fekkee acte la ñu wax. Acte. Dañ ne acte ba pare acte contre nature. Kon foofu il faut ñu def très attention te tey bu ñu demee nag ba justice ni ñooma am nañ ci ay preuves yu leer. Bu boobaa nag Pape Alé, Pape Birame Bigué Ndiaye defatul dara biir RTS. Defatul dara biir RTS.
Buñ ko daanee daal.
Buñ ko daanee. Est-ce que yaa ngi dégg? Moo tax ma ne la ci moral rek xanaa lay tënku, mais mënul tënku ci yoon. Ci moral nag mën naa gis ni ah, kii kat comme impliqué wu na ci réseau yi moom, est-ce que moralement parlant image am baaxati na ci RTS? Moo tax ma ni moral te nag wax dëgg Yàlla nag, nit nag doo ko dàq ci moral. Xam nga ni ñun mbirum góor jigéen moom,
Duñ ko caaxaan.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mais Karim léeg-léeg nag ëppal yooyu lay def. Karim moom xamul quoi. Karim dafa xamul. Moom c'est un innocent buy dem. Bari na ay erreurs yu muy def ci combat yi muy porté. Même article droit 319 boobu sax Karim xamul lu muy wax.
Dina ci ñëw.
Karim xamul lu muy wax de. Article 319 bi. Waaw, bu dee di nga si ñëw nag naa la si dëgg.
Dina ñëw durcissement bi.
Waaw.
Ak
Non, xamul lu muy wax. Avant lu ancienne loi bi sax laa la wax.
Parce que moom daal fu mu ko jàpp moom mooy nañu criminaliser, nañu criminaliser. Te xool sew sew yi, xoolul détails yi.
Karim Karim xamul sax luy criminaliser bopp. Xamu ko. Boo ñëwoon indi woon ko fii nga ne ko Karim luy criminaliser, xamu ko. Karim xamula, boo ko andi woon mënu la wax lii mooy crime. Est-ce que yaa ngi dégg? Du la wax lii mooy crime.
Mais bu ñu ko dagalee vidéo bi par exemple, bu fekkee Pape Alé Niang dafa jëm élément boobu, parce que d'habitude kuy porter plainte, ay porter plainte si wàllu ay diffamation, da ngay indi élément bi wax bi ngay jàpp ni kii daf la tuumaal. Est-ce que bu ñu yemee ci loolu rek Pape Alé Niang dafay dooleel góor jigéen ñi biir RTS? Bu ñu yemee ci baat boobu rek, Karim gisoo ni li tubaab naa il risque gros, mën na ci am jafe-jafe ah.
Waaw, bu dee Pape Alé dafay dooleel góor jigéen, xam nga dooleel góor jigéen loi bi daf koy tere. Te loi bi promulgué nañ ko. Loi bi dafay tere képp koo xam ne da ngay dooleel góor jigéen. Léegi nag Pape Alé mën na ko laaj ban góor jigéen laa dooleel. Léegi su nee Pape Birame Bigué Ndiaye. Léegi Pape Birame Bigué Ndiaye ne ko lan moo tax nga ni góor jigéen laa? Parce que góor jigéen nee naa la selon la loi dañu ne acte. Ku xam acte mooy lan? Acte lañ wax de. Waxuñu ay soupçon de. Acte lañ wax contre nature. Fekk naa góor ak góor ñu ngay sëy, maa ko gis, vidéo yaa ngi nii, preuve yaa ngi nii. Est-ce que buñ tolloo foofu Karim bu ko jiiñee Pape Birame Bigué Ndiaye dina ci am ay preuve? C'est ça le gros problème.
Dafa am
Moo tax ma ni buñ dem ak émotion, nañu dem ak
Responsabilité.
Ak responsabilité. Gis nga, à un moment donné, il faut de la tenue et de la retenue. C'est très important pour man. C'est très important. Waaw.
Doy na waar, doy na waar. Donc xam naa nag moom du ñàkk moom dina du bu plainte ba duggee dina di wuy ji, dina wuy ji moom. Xëy na dina ay éléments yuy firndeel li nga xamante ni moom lay wax, ndax comme ni ñu ko waxee rek, dossier bi nekk na dossier boo xamante ni sensibilité bi ñu am, ku ci nekk bu ñu la si tuddee rek daanaka da ngay jàpp ni yow kii daf la tuumaal, te doo bëgg sax en tout cas ñu la siy tudd. Mais Pape Bigué Birame Ndiaye gisuñu ko également ci match Sénégal bi passé, dégguñu ko en tout cas ci match bi passé. Donc est-ce que jàppoon tamit loolu yëpp ci ay peut-être logique gu xëy na pression bi sénégalais yi def, parce que ñu bëri, même pas Assane chroniqueur bi Sen TV sa collègue, gisoon nañ moom d'accord Pape Bigué Birame Ndiaye di feeñ ci télé bi. Est-ce que jàppoon ni ci logique boobu ak pression moo tax ñu koy xaw a ber ndànk?
Waaw, moo tax ma ni la moralement. Sànq moo tax ma ni la Waaw, moral.
Kon Pape Alé Niang utilisé na moral foofu.
Est-ce que nangu na kii nga xamante ni nee nañ dafa impliqué wu ci lii di feeñ? Est-ce que moral nangu na ko? C'est ça moo tax ma ni la moralement. Est-ce que nangu na ko? Pape Assane aussi, il faut comprendre une chose. Moom fi mu toll nii lépp lu ñuy jël di dóor ci kaw Pape Alé moom, neex na ko. Ndax dañ ko frigo. Xam nga ni frigo boobu ñu ko frigo toog na fële, xam nga neexu ko. Moom tamit aussi xëy na peut-être bu nekkoon RTS ba léegi du wax lii de. Gaw ma ko de. Donc donte mu nga fa sax, ndax ngir dégg moom fu ñu ko dàq. Mais est-ce que bu doon ni mu nga fa ba léegi, lii daan ko wax?
Doy na waar, doy na waar. Ci wàllu acte contre nature, juróom-benn doomu aadama wala sax juróom-benn jeune sax laa mën tuddee. Bon, am na ay mag ah, parce que paraît-il que en tout cas ki ci njëkk a jàpp mooy li nga xam mooy dimanche bu la passé, ci guddig lundi jàpp dimanche bi.